Moom tey ñëwul, daa am doxaani. Sama yaay moom nee daa am si marché bi, xaw ma fu mu dem. Sama papa mu fi nekk ba léegi mu ngi tambambaal rek, waaye man lépp laay teg si kot. Ñoom xamuñu ma sax, fii laay toog, ku fëgg du ma la ubbee. Dañuy baala baala, ñoom dañuy baala baala de, ñoom xamuñu ma sax. Fii laay toog def lu ma neex, di bis télé, te ubbi frigo, te lekk meew, pëndax meew bi lépp laay lekk. Bu ñëwee ma ne ko sama nijaay moo ko lekk, sama nijaay xam na mu baax, pëndax meew bi lépp laay lekk. Waaw, c'est laa mu nekk si foofu si biir waañ bi dama koy lekk, ma jiñ lépp sama nijaay. Ñoom xamuñu ma sax. Man damay takk mas, damay takk mas parce que kër gi wóoratul. Sama nijaay dafa am corona, dafa am corona. Moom bu mu jógee Gambie ba léegi corona la fi, dafay indi soj, dafay indi soj. Man samay nekk si, waaw, man samay nekk de. Moom bu fi ñëwee sax xamu ma sax, mu jàpp sama mbaxana yëpp di ko yàq. Ngay baax a baax man sama yaay maa ma teg alxuraan. Sama yaay bu ñëwee ma ne ko man changé naa. Waaw, sama yaay kay.
Waa doom ne ay kontaan naa de. Lii daal laa bëgg ci xale.
Waaw yaay.
Xale day yaru dal, xam ni sa yaay nekk fi nga toog téye sa commande, takk sa masque.
Waaw.
Yaayee nag ana ki ci kër gi?
Moom fajar yaa ma tey defoo fenn.
An sama xarit bi mbaa jiitu ma fi Xadija? Ooy, damaa sonn.
Yaay, maa gaañu woo.
Dee mukk.
Yaay, man pour man da ngaa gaañu.
Yaa tey wét nga doom ne.
Tey kenn new fi. Waaw yaa waay.
Sonn.
Aw benn soxla yaa fa demoon.
Damaa demoon marché di ba ma fa jógee laa jaar sa kër tante Fass Sow sopp na bi. Xam nga Fass Sow moom yaa ma gën a xam, jéeg bu bëgg sa ko tum tumbe fa ngay dem. Yaa ma gën a xam, day jaay yu neex. Ma jaaroon fa di waajal.
Man dama xam sax kuy Fatou Sow.
Sa tante la.
Man xaw ma ko de.
Fass Sow sopp na bi. Ak ka baax te riis.
Man xaw ma.
Yor noppi garmi, bëti garmi, du dégg lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Nga ne xamoo ko?
Yaa xam nga sama papa mi nekk daanoo génn kër gi.
Ah.
Léegi sama papa dem Sénégal rek, yow nga commencé naan da ngay dox di dox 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 ay dox yu bëri.
Waa du ma génn nag dem ci sa tante Fass Sow sopp na bi. Mu jaay ma ay affaire ak yooyu noonu, xam nga rek ma préparé. Te xam nga julli gaa ngi ñëw.
Man dinaa bàyyi sama papa vocal, ma ne ko sama yaay day tambambaalu léegi.
Eh waay, sa reewande gi nag de boo tasee sama sëy beeg sa papa moom di nga nag gàddu nag trophée ba di daw ak moom naan ko nii. Sama xarit bi daf fii ñëw tey, mooy ki fi ñëwoon keroog te nga doon waaj a damm tànkam bi.
Kan?
Khadija.
Man xaw ma ko de.
Defal ndànk.
Man ñi ma dem seen tànk bi daa bëri, man ko xàmmee ma ko.
Eh waay, moo tax ma bëgg nag nga yaru doom nen ne yaru. Khadija dafiy ñëw tey, bu ñëwee nga dal calme, ndax bugg moom mu dem di la tibb tibbee ni jinjeeru xew naan doomu Zeyna ja dafa réew, dara di la jot te xam nga da ngaa rafet. Ah, doom nen ne da ngaa rafet kay. Léegi nag su ko defee moom bu ñëwee toog, yow nga ànd ak dal, am sa personnalité.
Man dama rafet kay.
Xam nga temps yee passé ne woon naa la fi da nga góor danaan nii mel ni gëléem gu jam tuñ aj tuñ mi. Xam nga li ma la wax?
Waaw, defoon naa, man defoon naa nii, defoon naa nii.
Waaw, léegi nag bu ñëwee nag nga dal calme, bu ko defee yow kenn du la yab, nga am sa caractère, bu ko defee kenn kuy dem du la yóbbaale.
Fu ma yóbbu?
Ah déet, mooy tibb tibbee bi di xam nga xale jigéen ñi fii dañoo mën a wax, dan naa doomu Zeyna ji dafa réew, dafa réew. Te keroog li ma ko wax ndax yow dégg nga ko.
Yaay yow yaay xam nga ne man réew ma.
Ah wa mukk réew musoo réew.
Man réew ma, man réew ma. Waaw.
Déedéet réewoo, waaye moom bu fi ñëwee tey na nga dal, ndax tey fi lay ndogoo. Sa ndijaay nag moom sa masque bii ngay takk continuer ko, ndax xam nga cas importé moom lan fi nar a indil, te fu ne lay dugg nag di wër lu ne làmmiñam wi laal ko. Jaaxal na ma lool, bëgg a wër ci dëkk bi di cakatu. Bu amee carte nag jël raw gàddu ga, maa ngi dem ci biir yóbbu sama saag bi te ñëw.
Man ma si Man dama xaar mi am carte, man dama xaar sax mi am carte.
Waaw kay, maa ngi ñëw.
Balaa mi am carte dañ koy génne kër gi de. Yow moom fuyul te yow fuyoo sax. Sama papa bu fi nekk nga nekk fi tambambaal ba pare ba baax na baax na. Man damay tëdd jaaxaan. Dama nekk bu ma kenn déranger. Waaw yaay, bu ma kenn déranger léegi damay noppaleeku. Xamala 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 papa di jàppale nga di fan. Xam naa xale yooyu la. Wala dama fekk ñaar dox. Xam nga keroog noo naa la nga wax sa yaay. Xam nga sax. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Maa def.
Ça va?
Ça va bien.
Ça va très bien.
Ça va.
Toogal. Kay seet sama yaay wala sama nijaay?
Waaw, sa yaay.
Sama yaay kay seet.
Waaw.
Naa woo sama nijaay léegi. Yaay. Yaay waay. Yaay.
Lan la?
Am nga gan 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 gan. Yaay waay.
Naam, damay simeeku.
Waaw, daa ñëw sa xarit bi. Sama yaay moo ñëw dégg.
Ah, kii di sama xaritu démb barki démb bi.
Ma copine, ça va?
Ayo naaja nga de.
Ah, gis nga. Ñu nekkoon ci affaire yi rek.
Yow
Yaay toogal, yaay toogal fi, toogal fi.
mbaa yàggoo fi? Sama xaritu démb ak barki démb bi maa ngi nii, damaa génnoon.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Namm naa la.
Maa ngi nii tey moom damaa doxa dox ba sonn. Demoon ci sama xarit boobu Fassou Ndiaye sopp na bi. Xam nga rek day jaay ay yu baax ak yooyu noonu, yaa ma gën a xam. Jéeg bu bëgg say xutum tumbe moom boo fa eggee sa alaaji day kontaan rek.
Mbaadu.
Loo bëgg mu defal la ko. Lu moo tax nit ñi di ma tibb tibbee ni ci ñeeru xew.
Macha Allah.
Jëkkër ji li mu koy jox, li mu koy jox boobu Fassou Ndiaye sopp na bi la.
Fa nga jëlee sa xeetu baax baax yi daal.
Moom ah doom.
Kalajo walinyuma baba.
Slam slam, lu yàgg dëgg la. Seen Cargo nekk fële ca Beyazit Istanbul. Seen slogan di rapidité, fiabilité, fret tous les lundis et samedis, chargement conteneur individuel et groupage. Afrique, Europe et partout dans le monde, chaque 10 jours, vente de billets d'avion Afrique, Europe, Asie, Amérique. GP Dakar Istanbul trois fois dans la semaine. Di def également Orange Money International et Wave. Seen dépôt ak BBF Boutique by Fashion nekk fële ci Ouest Foire, case des tout petits, en face imprimerie Tandian, au champ Yoff Faramaren musique. Pour contacter waa Sen Cargo, da ngay woote si numéro yi: +90 541 951 95 42, wala nga woote ci +90 546 195 86 37, wala ngeen woo Ali Cissé Dakar Sénégal, +221 77 675 87 32, wala ngeen woo Alpha nekk fële ci Thiès, +221 77 932 21 85. Seen Cargo, seen soxla mooy suñu yitte, moo tax waa Sen Cargo ubbi yeneen dépôt Touba, Saint-Louis, Tambacounda et partout dans les 14 régions.